Nga si sa alalu bàyyi nga dem Italie, te alal googu ñoom ñëpp a ko moom. Lu ci waay def, sariya dana la dóor. Mooy njurul mi ngeen doon dégg, moo fi génnoon naan maata njul la ma ca ngaay may ma ci sa reer bi. Waaw, Yàllaa may kii, Yàllaa may kee, yi wax ay waxam. Léegi nag waxatul, waxatul, tëj nañ gémmiñ gi. Nee na ko tujuk ne ko xaalis baa ngi ñëw, xaaral rek ñu dem nangu suufu taalibe yi, ñu noppi rek ñu jaay suuf si. Buñ ko jaayee rek ñu sédd la ci. Après mun nga dugg Italie dem xooli sa jabar ji nga nopp. Moo tax waxatul njurul cuun, sëñ Saal njurul cuun. Dañ leen yeggali lépp maa fekkee.
Kon mel na ni dañuy jox kàddu gi Aliou Sène mu tàmbali waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
Na ñëw, na ñëw ci digg bi. Non, kii wax mooy avancé rek.
Ñëpp teewlu rek, yàggul de. Silencieux ndax son bi mën ta ànd ak bruit daal ngi tuub nag.
Xanaa xamoo ne njaboot gi xaalis rek la ñuy wër. Mosu ñoo juboo, mosu ñoo ànd. Seen biir dañ doon xeexante, ñoom seen biir bi sëñ Béthio du dund dañ doon xeexante, raagante. Gueule Tapée mooy taawu sëñ Béthio, mooy xalifaay sëñ Béthio. Khadim Thioune député dafa woote boppam, gàmmoowul ci sëñ Saliou Thioune. Moom njurul Thioune ñoo bokk gàmm, mook rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ñoo bokk gàmm. Ñoom ñaar dañoo ber seen gàmm bopp. Gàmm gii paase, saa bu ñu jaxasoo wee rek xaalis moo leen jaxase. Buñ demee seeti Macky Sall ca palais président de la République, ba Macky Sall jox Gueule Tapée V8 bi, V8 bi jar 80 millions, jox ko 60 millions, divisé woon na famille bi. Dem leen ci Google bi ngeen bind audience à palais divise la famille de Sëñ Béthio. Année boobu 17 avril bi amoon, Midadi Thioune ak kii sëñ Saliou beneen bi dem ci Wally Seck bi, sëñ Saliou Wally Seck bi, sëñ Saliou Wally Seck mooy ban, maa ngi tub sax ci tur bi, sëñ Saliou Wally Seck bi tam takkoon femme boobu noonu mat ko yaay tam daw gé Seydina Midadi ak Seydina mu ñoo noon, ñoom ay doomi soxna Aysa lañ. Ñoom dañoo ber seen bosu bopp. Année boobu dañoo def seen 17 avril lu bopp ak seen yaay, ndax problème mu xaalis. Xaalis rek la ñuy ligganti, xaalis rek la ñuy ligganti. Ku sa ndey liggéeyul ñu peeg la. Boo leen gisee seen diabolisation beeg seen xeex taalibe yeeg yëpp, xaalisu sëñ Béthio bi rek la ñuy séddoo. Bu ñu wootee gàmmu, ñoom ñëpp ñu dajaloo addiye yi, bu ñu paree dañuy séddoo, dañuy séddoo. Ku ci nekk da ngay jël sa wàll. Ku ci gis sa bopp dem, ku ci gisul sa bopp andi coow, ku ci gis sa bopp toog, ku ci gisul sa bopp indi coow. Bu màggal jotee ñu dégaloo, dagale addiye taalibe yi. Bu ñu paree dañuy séddoo. Barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Boo leen paree, taalibe yi seen addiye yi dañ koy séddoo, dañ koy saam séddoo, dañuy saam séddoo. Bu leen problème mu xaalis boolee, ku nekk ber sa côté. Khadim Thioune député ak rakkam, ñoom dañoo beru ren ci gàmmu gii. Rakkam bu ñu wax njurul cuun, daaw jéeg bi leen Macky Sall joxee 60 millions yi, Seydina Thioune ak Midadi Thioune dañoo beru woon mbirum suuf xaalis. Soxna Midadi kii nu ñu koy waxatee sax, Seydina Thioune jël na tàntaam, soxnaay baayam, soxna Adja Saliou, yóbbu ko tribunal di ko topp ci mbirum suuf.
Falsifié ay dossier, falsifié ay dossier kër, yóbbu soxna Adja tribunal. Mi ngi ci réseaux sociaux yi, dem leen rek, li may wax lu leer la. Ñu dem, ñu jox soxna Adja daan bi, amande ko 15 millions, xaw ma 15, xaw ma 150. Léegi yu ko soxna Adja war a fay. Ñu dem appel, ñu dem appel, soxna Adja gagné dossier bi. Léegi ñu jël xaalis bi biñ amandoon soxna Adja, amande ko Gueule Tapée, amande ko Midadi, ok waay, du Midadi kii waay, maa ngi fàttali tur bi, Seydina. Soxna Adja mu ne baal naa ko. Soxna Adja, soxnaay sëñ Béthio, mu ne baal naa Seydina Thioune. Te Seydina Thioune mi ngi ko doon toppee xaw ma 150 millions ci falsification dossier wu kër. Li fi sëñ Béthio bàyyi woon rek la ñuy wër fi mu toll nii. Ku ci sa nooy bopp, ku ci sa ndey liggéeyul, ñu nangu sa alal dem jaay ko. Xaalis rek lañu àndee. Kenn ki ñoom gëmu ci woon baayam, ñoo xulle 15 millions la. 15 millions mi ngi ci réseaux sociaux yi. 15 millions la ñu amaanoon soxna Adja Saliou Thioune. Ñu dem ci appel, soxna Adja gagné appel bi. Léegi amende bi tuuru ci kaw Seydina. Soxna Adja mu ne baal na ko, mu ne kii sama doom la. Soxna Adja mu ne kii sama doom la, man ak waajuram bu góor ñoo doon sëy, jóge na fi tey, waaye man jéggal naa ko te Yàlla rekk tax. Soxna Adja moo ko jéggal 15 millions yi mu doon toppee soxna Adja, moom la yoon jël ci falsification de dossier ak dossier ay kër, ay suuf, fëgg ko ci kaw Seydina Thioune. Soxna Adja mu ne baal naa ko ci xol bu sedd guy. Baal ko comme ne sëñ Touba defoon. Ay noonam jekk ko di ko toroxal, mu jekk ay noonam jéggal leen. Nga jekk ko yow, munoon ko topp ci 15 millions yi, yow nga jéggal ko. Te fekk moom dafa moom li mu yóbbu woon tribunal, moomu ko, ay falsification dossier la woon. Nguur gu bon, gu yées, gu xaraam, gu salte gi fi nekkoon moo fi jeex. Justice bi dëgg, jub, jubal, jubbanti avec Ousmane Sonko. Jàpp sa ndey, sa wujju yaay, sa soxnaay baay, di ko yóbbu tribunal ci loo xam moomoo ko, bañ naroon ko cee topp. Léegi finalement yow lañ ciy topp. Xaalis rek, xaalis rek, xaalis rek. Loolu yëpp yëfi suuf la, mbirum suuf de. Ci la Seydina toppee woon soxna Adja. Soxna Adja gañe ko, baal ko, jéggi ko, baal ko. Moom mu topp, moom mu gañe woon soxna Adja premier bi ci njuuj njaaj, doon ko toppee 15 millions. Sénégalais yëpp nañ ko xam. Ay doomi sëñ Béthio yi ngeen di bëgg a forcer lii, nii lañ dëkk, nii lañ dëkkee ak seen ndey yi, nii lañ dëkkee ak taalibe yi. Taalibe buñ ci mën a jàpp rendi ko, dañ koy rendi. Bu ñu ko kenn forcer, gëmuñu leen. Nit ki yaa xool li la neex nga gëm ko. Mun ngaa doon, mun nga doon alal, mais doomi aadama ak bakkanam kenn du ko doon. Na wax ji leer, nañ leen yeggali. Ñu dem ci conférence de presse fan bi ñu yeggali. Jubóowuñ nag, jubóowuñ. Xaadim Cuun député bu wóor na Yàlla, bu jekkoo sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée da koy yóbbu yow mal xeyam. Man mii maa leen ko wax ba pare pour toog ci place am, parce que bu Saliou Thioune Gueule Tapée jugee fi, Yàlla yeex, moom mooy toog. Te moo ko ëppoon ay taalibe, ndax moom amoon na mbooloo mu ko sëñ Béthio toftaloon, te toftalul woon sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée mbooloo. Moo ko ëpp taalibe, ndax moom amoon na mbooloo mu ko sëñ Béthio toftaloon avant mu fay jóge. Bu koy jekku di ko warax, xaalis rek nag moo leen boole. Ñu def seen association Malfaiteurs, mosu ñoo juboo pour nangu suufu taalibe yi. Na wax ji leer, kaa leen ñu yeggali.
Boo fa tolloo foo nga waa àddina xam sa circonscription, xam ni ngay fonke kilifa yi, kilifa yi saayir si sa maire, xam nooy wax ak moom.
Bul ñu ndey sonal. Maire Maguette Sène bu nekkee sàcc, dañ koy wax sàcc la. Nga naan maire da ngay xam li ngay wax ak moom. Te lii santu leen ko, naa indi audio yi. Bu nekkee sàcc, dañ naan ko sàcc la, parce que waa Mbuur ñëpp a ngi jooy, waa Malicounda Bambara ngi jooy, ñëpp a ngi jooy Mbuur. Maguette Sène mooy kan?
Nguuru Macky Sall bu xaram bi la bokkoon. Ñu dénkoon ko kuddu université Cheikh Anta Diop. Nervi yi fa nekk yëpp moo leen recruter. Nga bëgg ñoo ndey moom yow. Pour def seen association malfaiteur, pour lekk xaalisu taalibe yi, pour jéem a neexal Maguette Sène, pour mu wutal leen ay këyit. Ku ko fi def ñu rendi ko laa wax. Yéen a ñu moom yéen doomaraam. Kaa ñu yeggali.
Te réew xam ne wax moom. Te maa ngi ci porox ndollu di leen ci sant, ndax man de defe woon naa wax dëgg ci réew mi doon na jafe lool. Waaye nguur gi, ku xool démb na mu daan demee, ñuy dox ba jamono ji nguur gi tàbbi fi di jub jubal jubbanti.
Aha, bii.
Jub jubal jubbanti de mooy dëgg.
Nii.
Ñoo ko wax.
Moo tax ngeen génn. Nguur gi tàbbi fi di jub jubal jubbanti, moo tax ngeen génn. Nguur gi tàbbi fi mooy lii ma sol, mooy jub jubal jubbanti, mooy lii, mooy lii moo tax ngeen génn. Daawoo leen génn de, loo leen bëggoon am am ko te daawoo leen génn, parce que Idy Missionnaire moo yëngal gém bi, moo yëngal gësam, moo woo Maguette Sène ne ko eh waxal ci suuf sëñ Béthio yi balaa ma takk sa kaw, balaa ma laa dénoncé, balaa ma laa wutale ay dossier. Moo woo Maguette Sène ne ko eh renseignement généraux mooy wax ak yow. Idy Missionnaire moo tiital Maguette Sène. Ngeen dem naan moom ngeen di défendre. Maguette Sène défendrul boppam, yéen ngeen naan moom ngeen di défendre. Di ngeen fëgg seen loxo ci ëkk, di ngeen teg kër yi, moom moo leen ko, da ngeen di fen, fen baaxul. Kaa leen ñu dem. Maguette Sène xaw ma ku ma xamul, waaye Maguette Sène xam na ma. Bu ma koy woo ci live bi en direct mooy wuyu. Xam na ma de, xam na ma. Ba ma ko wooyee ne ko eh man la Idy Missionnaire, le renseignement généraux. Xam nga man xam naa, bul ma yëkkati. Waxal ci suufu sëñ Béthio yi, tegal lépp ci suuf, dënk ko ba mu taxawul ci suuf. Boo ko duggee rek dinaa la écraser. Seetaan na vidéo yëpp, yëpp seetaan na ko. Man ba ma ca jotee laa woo téléphone ministre de l'habitat. Mun naa leen ko woon fii, laa ko yónnee na ko waxal ci suuf si balaa ay bakkan di fi tuuru. Bi ma ci jotee laa woo ay député, jox leen ko neen wax leen ci suuf si balaa ay deret dafa tuuru. Ma woo Maguette Sène mu jël ma, ma wax ak moom mu tontu ma. Nee na yónni wu leen, moom mi ngeen di jéem a défendre, nee na yónni wu leen, te dinaa teg audio buy wane ne yónni wu leen. Nañ leen dem.
Ba tax na tey jii waa Sénégal dinañ leen wax lan mooy jafe-jafe Madinatu Salaam.
Ah, kon am na jafe-jafe.
Sëñ Béthio. Kër Samba nag la tuddoon.
Waaw, sëñ Béthio tuddee ko Madinatu Waaw, sëñ Béthio soppi tur bi.
Serigne Saliou moo soppi tur bi. Serigne Béthio wax na ko fu ne.
Dëgg la.
Ne dëkk bii kat yéene mooy ñu tuddee ko Madinatu Salaam.
Waaw, lu leer.
Ndax Madinatu ku ko jàng xam ne dëkk la, salaam mooy jàmm. Serigne Touba wax Jàmm moo gën fii, gën fa ñu jëm.
Ok, dëkk jàmm. Dëkk jàmm nag ngeen commencé bëgg indi ay Madinatu Salaam, dëkk jàmm ji, Daaru Salaam, cité de la paix. Ci biir Madinatu Salaam ngeen bëgg a def Madinatu ay, bëgg a jël, bëgg a génne salaam gi def ko Madinatu ay. Ñun duñ ko nangu. Sëñ Béthio mi moom ay taalibe sëñ Béthio lañ, moo nuñuy Madinatu Salaam, dëkku jàmm ji, kenn du ko def dëkku ay. Déedéet, kenn du xool lu la neex nga def ko fa. Kenn du ne diw sama baay la woon rek damay jël suuf si suufu jàmbur yi maye woon di ko jaay. Diw amul kayit, mais amoon na plan de lu amoon na recensement yam, amoon na fiche de lotissement yam, nga nangu këram toog fa. Du mun a nekk de. Barki Serigne Touba du am. Barki Serigne Touba sunu bakkan lañ ci gar, du am. Na wax ji leer.
Mënuñoo dëkk ci Madinatu Salaam ba noppi du ñu am jàmm.
Waaw.
Waaye tamit duñu dëkk ci Madinatu Salaam ba noppi mu am ñu ñuy jël di wax naan ñu ñooy cantaakoon yi, mboole seen cantaakoon yi dañoo am jafe-jafe biir Madinatu Salaam, bëgg a yow fitna. Déedéet, demul noonu.
Fu jàmm amul rek fitna moo fay am. Ñaar rek fitna moo fay am. Ñaar la Yàlla sàkk ak fitna. Fu jàmm amul fitna moo fay am. Kon yéen nee ngeen daa am ñu bëgg a woo fitna, yéen a ñëw indi fitna, ñooñu woo fitna. Boo leen laal doon suufu jàmbur, kenn du woo, kenn du woote si fitna. Waaw, di nga yëg, di nga yëg, di nga yëg. Kii nee na nangu nañ kayitam wutal ko, nangu nañ këram wutal ko kayit. Réewu jàmm bu fa boo fa woowut fitna, fitna mënu faa am. Yéen a fa woo fitna, fitna ñëw. Fitna moom day nelaw rek. Fitna nii la, seytaane la, day tëdd rek def nii, nga ne ko jugal rek mu ne kërëb.
Bu jugee rek dem na. Yéen a woo fitna, Idi missionnaire jot ci menacé maire bi, dóor ko ay contre un, deux, trois, mouvement yu gaaw, vite vite, maire bi yuuxu: wuy sama ndey, daj naa ci le missionnaire de Serigne Béthio, le missionnaire des Sénégalais, le missionnaire des Sénégalais rek. Maguette Sène say santuma leen ko, wuyaay wooy, santuma leen ko. Lu tax ñu def ko? Di ngeen déglu de li ngeen defoon nii naan da ngeen defar Maguette Sène. Maguette Sène neen da ngeen di fen, ci ay fen ngeen nekk. Maguette Sène moo ko wax, du samay wax de. Dem leen da ngeen sonk neen da ngeen di fen, ci ay fen ngeen nekk. Maguette Sène moo ko wax, du man maa ko wax. Nee na yónniwu leen, nekk fa woon, yëgul affiche bi. Da ngeen di fen, ci ay fen ngeen di xëy, ci ay fen ngeen di gont, ay fenkat ngeen. Maguette Sène a ko wax te di ngeen ko déglu fii en direct, live and direct ngeen koy déglu. Na leen dem. Ay waay, batterie baa ngay jeex te aw ma chargeur.
Man nag dinaa leeral li jëm ci commission bi nga xam ne fa la ma sëñ Béthio tab.
Batterie baa ngay vide te aw ma chargeur.
Ndax commission bi ñu bëri jaar nañ fi. Sëñ Béthio, bu ñu fàtte ni ab administrateur civil la woon, administrateur civil la. Dëkk bi da koo lotir. Nañ xool image drone yi, dëkk bi ni mu rafetee ci lotissement bu mel nii.
Administrateur civil de classe exceptionnelle, jàng ba yëy téere, jur ay doomam, jur ay doomam, xam ay doomam beem ñuy déglu. Ngeen defe ne kooku dina dem ba jóge fii di fi bàyyi loo xamante ne xeex lay doon, xeex lay doon ci ginnaawam. Yaa ko waxal sa bopp. Un administrateur civil de classe exceptionnelle génnee ENA, les plus grandes écoles du Sénégal la sëñ Béthio génnee. Ngeen defe ne kooku dina dund ci àddunaam di dimbali ay taalibeem, di defar ay taalibe, dem dem ba nar fee jógee di bàyyi ginnaawam muy jaxasoo. Yéen na ko bëgg a jaxasee, mais sëñ Béthio a tout fait, defar na ginnaawam ba pare. Sëñ Béthio defar na ginnaawam de. Yéen a ko nag bëgg a yàq. Yéen, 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 parce que ñenn ci mbooloo mi topp ñu leen. Te mbooloo mi, ñenn ci mbooloo mi, li tax topp ñu leen yéen mooy seen baay moo wax ak ñoom. Seen baay moo wax ak mbooloo mi mu amoon ne leen: ñii samay doom lañ, alal la ñu ma toppee, gëmuñu ma. Ëllëg bu ma dee fii di ngeen fi dégg ay problème, waaye man du ma fi jóge mukk problème mu donn di ma sonal. Sëñ Béthio moo ko wax, vidéo la, audio la de. Gars yi, boo leen ko yoree, yónnee leen moo ko, ma teg ko, Sénégalais yi dégg ko. Sëñ Béthio nee na du ma dem ba jóge fi mukk ay problème mu donn. Man maay liggantil samay mbir, samay bopp. Man kenn du ma miraas. Maay miraas sama bopp balaa maa dee. Maay miraas sama bopp balaa maa dee. Sëñ Béthio ko wax, vidéo la. Déggal dofu xaju xaraam bi naa ndax yaa ko fekkee. Vidéo la, moo ko wax ci télé bi la ko waxee ñëpp. Yow mi sax fekkee nga, parce que boo dégloo vidéo bi rek fekkee nga. Boo dégloo vidéo bi sëñ Béthio naan balaa ma fay jóge maay miraas sama bopp rek, kon fekkee nga ko, parce que vidéo la. Vidéo moom amul kubéer. Réseaux sociaux mbedd la, ku nekk cay jot, ku nekkay déglu. Sëñ Béthio ko wax. Gars yi, yónnee leen ma vidéo boobu sëñ Béthio naan moom mooy miraas boppam balaa ma fay jóge. Yónnee leen ma ko de, am ngeen ko, bu liggéey leen ko, ngeen yónnee ma ko ba teg ko, Sénégalais yi déglu ko, ndax Sénégalais yi dañoo bëgg a xam dëgg. Sénégalais yi nee nañ dañoo bëgg, dañoo gis diabolisation. Sénégalais yi nee nañ bëgg dañoo dégg ay fen. Sénégalais yi nee nañ seen nopp dañ leen yàgg a fen de 1960 jusqu'à 2024. Sénégalais yi ñoo ko wax, du samay wax. Am na vidéo, yónnee leen ma ko. Taalibe sëñ Béthio laa, je suis très bien lii cant gi. Man dama doon suivre cant gi, nii laa ko def, œil œil, un œil, deux yeux, benn bët, ñaari gët. Sama ñaari gët laa ubbi woon ne jàkk sëñ Béthio ba teew a xef, ubbi samay nopp, jël samay ko doon diis fomp ba mu set, di déglu sëñ Béthio. Moo ne woon du fi jóge mukk ci ginnaawam ñuy wax ay problème mu donn, ay problème mu miraas, mooy miraas boppam balaa mu fay jóge. Am na vidéo, gars yi, vidéo bi dama jekk, dama ko soxla, ah, dama ko soxla. Yónnee leen ma ko tout de suite, wari leen ko, ngeen yónnee ma ko. Ok, je pense que jot naa ci, bàyyi la ñu yeggali li.
Mbedd mi fi gën a tuuti 10 mètres la.
Oh, batterie booy.
Ay mbedd 35 mètres ngi fi.
batterie Ah, chargeur.
Waaw, kooku dina lotir li mu lotir, def ko ay numéro te defu ci prédisposition yi war, jëlu ci matuwaay yi war. Loolu mënta ne. Moo samp commission bi nga xam ne ci laa bokk, te li ko jiitu joxoon na ko ñu bare, ñu bare jaar nañ fi di séddale suuf si ci ndigalam.
Gars yi, live bi li ma ci metti rek mooy Nekkuma sama kër quoi.
Ñu ñëw ci mucc. Mu jiital ci suñu sang wii di Serigne Khadim Thioune.
Nekkuma sama kër, chargeur.
Def ko muy président wu commission bi. Musu ñoo def lu waroog sëñ Béthio.
Xaar leen ma jéem a xool chargeur.
Mu ne ñu.
Dinañu wax ñu ko. Daan jël numéro bitim réew jox ñu ko. Ku ñu war a daggal dañ ko koy laaj. Bi ci mujj bi muy dem ci demam gu mujj gii nga xam ne, demam gii nga xam ne moo mujj ci demam yi.
Kii di wax ni sax day gàtt.
Da joxe woon ndigal ne jëm ci wàllu suuf si, bu ci lu jëm ci wàllu suuf si nañ teg lépp ci suuf.
Kii di wax day gàtt. Ci ay fen la nekk ndax mi ngi gàtt.
Ku ñu war a may dinañu woo wax ñu ko. Xam nga ne kon kooku.
Barke Cheikhul Khadim, day fen ndax mi ngi gàgg. Ci waxam ji da ciy fen ndax mi ngi gàgg. Day fen, mi ngi gàgg ci ay fenam, day gàgg. Li muy wax sax munu ko wax nii comme man ni may waxee. Ñëpp xam ne kii taalib sëñ Béthio la woon buy wax, bu am cœur mature, bu am xol bu bon, bu ci ginnaaw sëñ Béthio ñuy toroxal ay taalibeem. Man bu may wax day leer naññ, nit ñi di ko dégg, mais kii ay fen lay def moo tax muy gàgg. Déggu leen.
Xam na li muy def. Xanaa tey la neex ci gannaawam après 2019 ku waay jóge ne mas daa jébbalu ci sëñ Béthio, ñëw ne moom mayoon kër jàpp dëkk. Loolu fu ñu ko teg? Bu doon loolu la, ndax dinañ fi fekk suuf si? Jamonoom de kenn amul woon fit ñëw fii di taxaw naan da ngay jàppalu ci suuf si di dëkk. Loolu amu fi woon, ndax moom léppam da koo teg ci yoon. Daa lotir may taalibe yi, may njaboot gi, am na ñu mu ci may.
Waaw, am na, dégg nga, daa may taalibe yi, mbay njaboot gi. Njaboot gi am na lu mu leen may. Kenn laalul lim leen may, kenn amul fitu laal ko, kenn amul fitu dem ci lim may njabootu boppam nga dem di ko jéem a laal. Lu la fa fekk yaa ko def sa bopp. Waaye lim may taalibe yi tamit na ko njaboot gi bàyyee taalibe yi. Daa may taalibe yi, mbay njaboot gi. Sénégalais déglu dëgg rek ngeen di déglu. Li mu may taalibe yi na ko njaboot gi bàyyi ak taalibe yi. Li mu may njaboot gi, benn taalibe amul fitu dem di liggéey li mu may njabootam. Benn taalibe amul fitu dem di ligganti lu mu may njabootam. Waaye njaboot gi tamit nañu am ngor, bàyyee li mu taalibe yi li mu leen may, parce que taalibe yi ñoo ko joxoon seen alal mu jënd ko. Moo ko wax, du samay wax, waxi sëñ Béthio la. Ku ne ma da ngay fen, jàppal ne waxoo ma ko de. Ku ne ma da ngay fen, waxoo ma ko, ndax du samay wax, damaa jël ci waxi jàmbur di waxaat la mu waxoon. Ok, ñu yeggali seen conférence de presse bi yëpp laay démonté.
Ba pare ñu ne la ca des da ko def équipement. Waaw, dëgg la, lotir na organisé noonu, waaye may ga, may ya na mu daan demee ci ay conditions la woon. Gars yi dañ koy bañ a tudd de, ndax dañoo jàpp ne sëñ Béthio nitu ordinaire la nii rek, day maye, bu la mayee pare nga ci, dootu ko nangu. Déedéet, sëñ Béthio moo ne ci Pastef lay maye. Nit danaa ñëw fii raam di yërëmtul, sàkku ci sëriñ bi ngir ñu may ko kër. Sëñ bi ne ko 15 fan laa la may. Waaye Sénégal ñi ci am mbokk cantaakoon bëri na, du ñàkk am na si ñoo xam ne ñëw nañ ne sëñ Béthio may na ma kër, dellu siwaat nañ, ñëwaat leen ne leen sëñ Béthio nangu na kër ga. Kon moom da daan nangu kër yi.
Ok, fii laay leeral. Sëñ Béthio doon nangu kër yi, wax na dëgg. Waaye yan kër la sëñ Béthio doon nangu? Mooy ku mu jox te defoo fa dara. Ku fa deful dara la sëñ Béthio nangu sa kër. Waaye kër guñ tabax ba mu pare nag léegi ngeen ba mutal ko këyit ci suuf bëgg ko nangu léegi, est-ce que boobu la sëñ Béthio doon nangu? Est-ce que boobu la sëñ Béthio doon nangu? Yéen laay laaj, yéen ñuy seetaan, ban kër la sëñ Béthio doon may di ko nangu? Kër gu mu la may defoo fa dara. Bu njëkk Medinatu Salaam, bu la sëñ Béthio may single nga fay def. Single mooy benn genre néeg def ci ñax ci kaw, néegu ñax. Man mii dama daan gas single biir Medinatu Salaam ñu may fay. Bi fa sëñ Béthio doog a dëkki, dama daan gasal nit ñi single, man ak Ousseynou Assane, Ousseynou ak Assane yi sant Jéey dañ dëkk Kaolack, dañ doon gas ay single ñu ñuy fay. Bu la mayee da nga fay def single. Single maanaam benn genre néeg la booy defar nii, yaa xam sax ban nga ay tabaxee, néegu ban nga def fa kii néegu ñax, ñu xam ne fii yaa ko moom. Mais bu la mayee ne dafa fa dara, da koy nangu, wut ku ko bëgg a dëkkee mu may ko ko. Kon li sëñ Béthio doon nangu da nga koy leeral yow tamit, ndax sénégalais yi ngay waxal, duma bàyyi say fen di jàll. Sénégalais yi ngay waxal. Ok, waaye ku tabax nag ba pare ba war a dëkk, Ñu ñëw ba dëkk, dëkkal jabaram, dëkkal doomam, ay doomi sëñ Béthio dem wuti këyit, ñëw di nangu kër yooyu. Du yooyu la sëñ Béthio doon nangu. Na wax ji leer, dañoo fekkee kenn yónni wuñu. Barke Serigne Touba, sunu alal ngeen di jël, bëgg ñoo jaay doole te duñ ko nangu. Dañ leen dem.
15 fan boo ca deful dara mu nangu ko jox sa morom, ndax nee na taalibe yi bëri nañ bëri koo xam ne ñëpp mënuñu fee am. Kon Pastef la daan jokki. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee université Dakar, ñuy door a sanc dëkk bii, mu dañ ci woo audio yaa ngi fi, mu ne yéen kat damaa daggub dëkk te xam naa ne jamono ngi ñëw kër dina jafe. Boo amee xayma ñëwal, boo amee carton ñëwal, amaana sax mën nga am pàkk mu tommeek foofu am garabu mango, nga toog ca taatu garab wa mango rot, nga jël saw paaka, jël saw paaka daal di xewul. Sëñ Béthio wax na ko fi.
Mais ñii ñi ngi jiiñ, ñii ñi ngi jiiñ, ñii.
Kon
Ñii ñi ngi jiiñ sëñ Béthio, maanaam ci droit boo ko jàngee, maanaam abus de confiance lay def ak abus de pouvoir. Ñii ñi ngi jiiñ sëñ Béthio loolu te xamuñu ko. Ñi ngi bëgg a xamal ne sëñ Béthio maanaam dalay jékki-jékki may la kër rek, jékki-jékki rek nanguwaat ko, mbala mu jékki-jékki def la nangam. Ñii li ñuy jiiñ sëñ Béthio sax xamuñu ko. Ñii ñi ngi jiiñ sëñ Béthio ay loo xam ne bu ko loi doon àtte de, benn bi dañuy wax abus de confiance, parce que nit ki confiance la am ci bi muy ñëw pour nga may ko kër. Kon ñoom ñi ngi jiiñ sëñ Béthio abus de confiance te xamuñu ko. Aliou Sène, un dooméram de rien du tout, yaa ngi jiiñ sëñ Béthio sëriñu ñëpp abus de confiance, abus de pouvoir. Sëñ Béthio may la kër rek, xool ko rek mu nanguwaat ko, te may la kër ba nga am ci confiance mu nanguwaat ko. Déedéet, demeewul noonu. Wax leen sénégalais yi dëgg, bàyyi leen duul tey wax dëgg. Fen baaxul, fen baaxul, day yëngal aras. Malaaka yi dañuy jaayu booy fen, te xam nga ne yow sa bopp xam nga ne yaa ngi fen, te yaa ngi jiiñ sëñ Béthio lu bon ci kanamu àdduna. Yow yaa ngi def sëñ Béthio un malfaiteur. Loolu malfaiteur moo koy def. Li ngay wax nii malfaiteur moo koy def. Yow yaa ngi jiiñ sëñ Béthio malfaiteur, te nga ne taalibeem nga, yaa ngi koy jiiñ malfaiteur, te doomam toog sa wet ngay jiiñ sa doomam bi mu jur ci gañoom mi ngi toog sa wet ngay jiiñ bàyyam malfaiteur, mu toog ne cell, parce que fi mu toll nii xaalis rek moo ko intéressé. Man lii ku ko waxoon sama baay fa ngay toog di conférence de presse nga wax ko sama baay, maa lay doxee ginnaaw dóor la mbéj tël, bàyyil fen, noppil. Sama baay la nag, du sa morom, donte bëgg naa xaalis, waaye nag ah bul fen, waxal li am. Li ngay wax nii jiiñ sëñ Béthio comme abi malfaiteur la. Parce que Serigne Touba, sénégalais yi ñu ngi may déglu te xam nañ ki nekk ci dëgg, xam nañ ki nekk di fen. Ne leen nañ leen dem.
Lu am la li koy gën a firndeel, ku ne xamoon nga commandant Thioune bu gendarmerie bu ONCAD gii en 2018 bi ñuy defar 17 avril gii nga xam ne moom la jox soxnaam suñu wax soxna Batoor, soxna Batoor Caam, foofee la ko féetal kër gii di 17 avril bi ñu koy tabax. Maa ngi fàttaliku amoon na taalibeem bu ñuy wax Pape Mambay, keroog lay indi ab piliyaan di ko jox sëñ bi bu Kaolack. Ñun ñi commission bi ci la ñu sëñ bi binduloo ab lettre d'engagement, ndax boobu sëñ bi da ne woon bugguma coow am ci suuf si, bugguma coow am ci remboursement yi, ndax
Bëggul coow am ci suuf si, bëggul coow am ci remboursement yi. Ah, yéen a ngi indi coow nag ci suuf si, yéen a ngi indi coow ci remboursement yi. Comme da ngay fen. Non gars yi, après damay ubbi micro yi de, parce que tamit man sama batterie ngi vide, mais ñime naa ko engagé, wut naa power bank. Tetu chargeur bi laa amul, tête bi rek laa gisul, sama tête laa gisul. Power bank baa ngi nii, lu mu bon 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 dinaa am tuuti. Sénégalais yi dugg exprimer seen mécontentement li ñu fekkee. Damay teg lii, bu jeexee ma teg wax bi sëñ Béthio di wax naan man maay miraas sama bopp. Bu ma ci jugee ma teg audio Maguette Sène yi, ma fomm ko ba suba, parce que lii tambour battant la. Man bu may xeex damay def tambour battant. Man damay yónni premier GV ne ko yow laa jox mission éclairé, c'est éclairé. Mu dem wuti terrain bi, dem planqué wu di xool di lorñe. May xeex ba mu yàgg, ma xam ne premier GV war na am binôme ko binôme, binôme c'est deux hommes. Ma yónni deuxième GV ne ko demal nga secourir ko. Deuxième GV, premier CV bi ñu GV bi ñëw nii def éclairé, kee ñëw def utiliser le terrain. Bu demee ba xeex bi méttiwul, Ma yónni équipe choc ne appuyer leen. Ñu dem ba mu gën a feebar, ma yónni équipe feu ne appuyer leen. Ñu dem ba mu gën a feebar, ma yónni compagnie. Compagnie bu ñu ci mënul dara, ma yónni section. Section bu ñu ci mënul dara, ma yónni peloton. Man noonu laay xeexee. Tambour battant la. Nekkul tey dong de, du ma bàyyi. Man du ma bàyyi. Man du ma bàyyi. Man dama bakkan laay gar ci lu may xeex. Man du ma bàyyi. Man léppay leer, éclairé day dem, utiliser le terrain dem nangam. Du tey dong de. Lépp luy màndum politique teg naa ko ci suuf. Damay ñëw ci mbirum suuf sii ñu laal ba laal ay laalaake. Te man ma bokk ci di taalibe ki ñu naroo jël suñu suuf, ay njaboot ak ay doom ak gerbaat ak i bokk yem. Alal daa sax ci xol, sëñ Béthio ko maye. Dañ leen dem, man damay xeex de.
Semence sax daan nañ ko def te muñ ko doon digal. Ñëw fekk kër nit tabax, ndax condition yi dinaa ci yeggale 15 jours la la sëñ bi may, 15 fan, boo ca deful dara ñàkk nga kër. Ñun sax daan nañ def ñun en commission di daje di woo ñi nga xam ne am nañ fi.
Waaw, nee na boo ki deful dara. Léegi nag dafa am ñoo xamante ni dañoo tabax ba pare, tabax ba pare, tabax ba pare, ay xaj ñëw dem ci Maguette Sène, mu defal leen kayit. Ñu wax mu ne moom daa juum, dañ kaa juumloo, mu defal leen kayit, ñu bëgg a nangu ay këru jàmbur yu ñu tabax ba pare. Ala Seyni Camara, sëñ Béthio ba mu koy may du tey, daa tabax ba yeggal këram, ba yeggal ba dëkk, bàyyi kër ndeyam, kër baayam, ñëw dëkk ci Madina Salaam, dëkkal si ay famille. Moom Al Seyni Camara ñoo bokkoon nekk ci matt mi. Këram googu tey jii lañ dem wutal kayit. Léegi fu ñu def dara nag, léegi gars yi yéen laay laaj, fu ñu deful dara la wax de. Léegi fu ñu def dara nag, dañ leen yeggali.
Surtout en période du nawet, di leen wax eh waay, kaay leen ngeen béy seen kër yi te defar ko. Mu teg ca ne boo tàmbalee ñu may la 2 ans au plus, boo ca dëkkul ñu nangu ko. Sëñ Béthio noonu la doon doxalee suuf si, kon da ko tegoon ci yoon. Kon buñ ñu wax tey ne sëñ bi daa maye rek yem ca, buñ ñu wax.
Mu ne boo tàmbalee ñu may la 2 ans et plus, boo ki dëkkul ñu nangu ko. Nit di nga tabax sa kër ba pare, doo ki dëkk, nga abale ko. Am na Medina Salaam ñu fa dëkk ñoo xam dañ leen abal, am na ñu fa dëkk ñu ñu abal.